الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Seexul Xaddim Mbàkke, di sët ci Seex Muhammadul Faadal, di doom ci Seex Ibrahima Mbàkke bu Sëñ Fàllu.
Tey Kazu Rajab nekk Kazu Rajab bu jéggi dayoo, muy mbooloo mi bari na lool, màggal gi neex lool, mu mel ni daal Sëñ Fallou saa yu xëyee mu gën a wane boppam.
Waa ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di sant Seex Muhammadul Faadal bu baax a baax a baax, di xam ne bis bi day bis boo xamante ne bisu mbégte la ci mbooleem koo xamante ne ab jullit nga, rawatina nag ngay ab taalibe boo xamante ni dangaa jokk ci Seexul Xaddim, rawatina ak ñi nga xamante ni seen buntu Seex Muhammadul Faadal la. Ndax bis nii tey jii nga xam ne mooy le 28 tey ci weeru rajab, bis bii la yonent Yàlla Muhammad rañaanoon dem gisi jeeg sunu boroom ngir am yóbbal yoo xamante ni da ko koo jox ngir mu ñëw baaxee ñu ko ñun jullit yi, ñu nekk di ci nab na bi ngir ëllëg ñu mën a rafet njort ci sunu jëmm yi, ci sunu digganteeg sunu boroom. Loolu nag bu ñu ko yonent bi defalee, sunu boroom dogalit ki nga xamante ne mooy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, muy Cheikh Mahamadul Fadal, ñëw ci jamono. Kon nag dañuy gën a rafetaat njort ñun ñi nga xamante ni njabootuk Sëriñ Tuubaa lañ, dañuy gën a rafetaat njort ci sunu digganteeg sunu borom ne sunu lépp yemb na daal, suñu lépp tawféex la, mooy weeru rajab bi. Sëñ Fallu, li nit ñi war a roy ci moom bari na lool, rawatina nag dafa am jikko yoo xamante ni da ko nduroog yonent bi ginnaaw bi ñu ko tuddee, ndax yonent bi lañ ko tuddee sallallahu alayhi wa sallam. Ñu war a roy ci moom jenn jikko joo xamante ni nee nañ yonent bi dafa am koo xam ne da daan xëy bu buubee mbalitam ci biir këram sotti ko ci biir kër yonent bi, ba bis jot di ko def lu baree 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 bari, ba bis jot yonent bi laajte ana ki daan sotti mbalit mi, ñu ne ko ah, gëj na ko fee sotti de. Yonent bi waaxoog tànkam dem ba ca kër ga fekk ko mu tëdd fa mel lu tawat. Yonent bi ñaanal ko ci sunu borom mu wér. Léegi nag lu mel noonu nag Cheikh Mouhamadul Fadal it dafa am koo xam ne daraan def fu mu ko gisee du da koy day dummooñu ba romb ko te du xam lan la jotee ak moom, amut ak moom benn problème, waaye fu mu ko mës a gisee rek wala fu mu dégg ñu ne sëñ Fallou nga fa rek du jaar foofa. Am ñu ko yeggee sëñ bi nag ne ko ah, mag mee de waxtu wu la gisee day dummooñu, du la nangoo xool. Mu ne ko ci lan lay yëngatu, ñu wax ko ko muy jaay lu mel ne ay genre sëru rabal ak sëru rabal, mooy rabal yooyu nga xam ne dañ ko daan ràbb, yooyu la daan jaay. Muy def nag waxtu fa rombee rek am mag mu ko woo jënd sër yi nga xamante ne moom lay jënd ràbb yi nga xamante ne moom la daan jaay lépp mu jënd ko. Bi mu laajee mag mi ne ko kan moo koy jënd, mu ne ko sëñ Fallou. Maire bi wëlbatikuwaat ñëw jokk ci sëñ Fallou ba pare tuubal ko mboolem li nga xamante ne mooy mbañal gi nekkoon ci digganteem ak moom. Kon nga xam ne ñaari jikko yooyu nga xamante ne mooy makaarimal axlaax moom dafa nekk ci Cheikh Mouhamadul Fadal. Waaye nag askanu Touba war a sant sëñ Fallou ci cantin gu leer, ci cantin gu wér, ndax Touba bu amee robinet, Cheikh Mouhamadul Fadal moo njëkk ubbi forage ci ginnaaw bi fi sëñ Touba jógee. Cheikh Mouhamadul Fadal moo fi njëkk def forage fii ci Touba, xëccal nit ñi ay robinet ci seeni biir kër. Moom Cheikh Mouhamadul Fadal moo njëkk def loolu. Courant tamit bi fi sëñ Touba jógee ba ni fi sëñ Fallou nekkee, liñ naan courant it Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko njëkk a def fii ci Touba, ndax Léopold Sédar Senghor moo ko fi indiloon courant ci bi mu nekkee président de la République. Ñu montel ko kilifa yu baree bare ci seeni kër ak ci seeni pénc. Waaw, ñu xamante ne aw yoon it liñ naan tëli, Cheikh Mouhamadul Fadal it moo ko fi njëkk a def, ndax Léopold Sédar Senghor moo ko jëlalee Njaareem ba Touba, ba pare yóbbul ko ko ba Daaru Muxti, yóbbul ko ko ba yoonu Daara Jolof. Ñeenti xibla yooyu yëpp Cheikh Mouhamadul Fadal moom moo ko def fii ci dëkk bii di Touba. Ba pare it mu àggale it liggéey bi nga xamante ni moom la doon ñaan sëñ Touba, ne ko dama laa bëgg a liggéeyal. Sëñ Touba ne ko danga ma liggéeyal, bu jotee rek di nga xam ne liggéeyaloo naa la te it danga ma liggéeyal. Keroog bi nga xamante ni magam ju baax ja Wuyu ji na waajuram bu baax muy Seexul Xaddim. Ba sëñ Fàllu toogee xalifa ci la àggalee jumaay ji nga xamante ni mooy jumaay Seexul Xaddim ji nga xamante ni sëñ Tuubaa da koo bëggoon ci ak nekkam. Kon nag ñu mën a xam ne moom dàkkutoon dara lu dul bëggi-bëggi Seexul Xaddim ak bëggi-bëggi yonent Yàlla Muhammad ak ndigal li nga xamante ni moom la ko suñ borom daan jox. Ci loolu rek la Seex Muhammadul Faadal nekkoon. Waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraxu. Loolu moom alxuraan moo ko njëkk a wax, moo ne waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraxu. Kon nañ leen fexe ba ñun ñi nga xamante ne ay sénégalais lañ, buñ nekkee ab yéef du jullit chrétien la, buñ nekkee ab jullit la du chrétien. Kenn kenn ku ci nekk ka nga dendal te nga tane ko, na nga ko dimbali. Boo ko dimbalee rek, jafe-jafe yi nga xamante ni am na ci réew mi te ñi nga xamante ni ñoo jiite sunu réew mi teg ñu ko, danañ rafet njort ci ne dana wàññeeku bu baax. Duñ ne dana dañ nag, waaye dana ko wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Bis bi nag ñu ngi ciy ñaan nag suñ borom def ci réew mi jàmm nag, jàmm ju yaatoo yaatoo yaatu. Ñu ngi ñaan suñ borom def ko ci réew mi ci barkeb Seexul Xaddim. Kàddu yi mujj mooy ñu ngi sant bu baax waa Nasiru TV, ñu ngi leen di sant bu baax. Nasiral Xaq bil Xaq moom ñu ngi ñaan suñ borom def ci jàmm ba mu nekk télévision. Di ñaanal borom Nasiral Xaq bil Xaq di kilifa ak site internet bi, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ko teewal fii Touba muy Serigne Cheikhouna, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom defal ko jàmm ak tawfeex ju yaatoo yaat mook soxnaam. Di ñaanal nag Imam Sall mi nga xamante ni moom moo fi représenté Nasiral Xaq bil Xaq fii ci Touba ak ci département ak ci région de Diourbel bi yëpp. Ñu ngi koy ñaanal nag digganteem ak ki nga xamante ni mooy kilifaam mooy Mouhamad Niass, Imam Mouhamad Niass. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom seen équipe bi suñ borom gën leen a taxaw, jàppale leen bañ am télévision. Waaw, ndax Nasiral Xaq bil Xaq moom nekkul ci kenn, ci ñëpp la nekk. Waaw, ci ñëpp la nekk. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu gën a ubbiwaat Nasiral Xaq bil Xaq ba mu mën a àgg ci ñëpp, waaye bañ mën koo mën a jariñoo, ndax njariñ képp la. Site internet bi njariñ képp la, ndax imam bi nga xamante ni moo ko ubbi, waxtu àjjuma wu jot dina ci def ay xutba te du ci waxtaanee leen lu dul sénégalais yi gën a seen jikko yi ñu gën ko rafetal ak ndigal li nga xamante ni moom la suñu borom joxe. Waaye ñi ngi sant bu baax a baax a baax, jërë ngeen.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني